Leçon numéro 13, Masalikul Jinaan. Sëriñ Tuuba nee na: wa man yusalli, képp ku julli, qabla suhrin, lu jiitu ngay julli tisbaar, arbaha, ñeenti rakk, def ko naafila, wa arbahan, ak ñeenti rakka naafila, min badiha, ginnaaw tisbaar, tatabuha, ngir toppe ko sunu boroom, urima jismoo, sunu boroom dina araamal aw yaramam, ala niiraani, ca sawara, xaddan, ëllëg. Wa yusrihu, tayit dees na ko gaawe, ilal jinaani, yóbbu ko ajjana keroog bis penc. Wa in adamta, bu dee saxal nga, xabla asrin, lu jiitu julek tàkkusaan, arbaha, ñeenenti rakka, yarhamka, sunu boroom dina la yërëm, sool jalaali, moom mi boroom màgg gi. Kun na nga nekk mu tabbiha, di toppe noonu sunu boroom. Wa man yu haafi sidduha, képp ku wattu juleek yor yor di ko jëfe, fa inoo, naka kooke, yaxfasuhoo, dina ko wattu almawla, sunu boroom mi aji màgg ji nguur. Wa yuxli, teyit sunu boroom dina koweel soxnuwoo ay mbiram àddina ak alaxira. Is ngir fil xiyaamati, keroog yowmal xiyaam, tafi dina dikk moom julli yoor yoor, suma taqoolu topp mu wax sunu boroom: yaa rabbi, yow sunu boroom, saa jaama bi, sa jaam bi nga xam ne fulaanun mooy diw mi di doomi diw ak diw mi taxaw, hëpp loxo may ko alwusoola, mu egg àjjana, ndax li anoo naka sa jaam bi afis ni daf ma wottoon man julli yoor yoor di ma jëfe fii duniya, ca ba mu nekkee àddina. Kon nag fas fasuhu xaaxu naa, nang ko wattu fii ci alaxira. Su boobaa nag fa faasa, day daal di texe sax ya ay jëfam moom jaam boobee doon julli yor yor. Mu ne wa intu dayiha, yow jaamab yàlla bi nag, bu dee sànk nga julli yor yor, taxul julli yor yor day daal di wax: yaa rabbi, yow sunu boroom, saa jaam bii day yaxani, daf ma sànkoon am si, kon nag tey fa dayihu, nang ko sànk lisaa, ngir sànk gamma sànkoon ci àddina, yàlla ci yàlla musal. Kon képp koo xam ne mën nga ko, am nga temps julli yor yor, de ko boole ci say jaamu yàlla. Wa kawnuha, nekkam nga nag nga def ko moom julli yor yor, ak sara mina samaani, nga def ko lu ëpp 8 rakka, karixaxoo, sibees na ko baxdu sawil ashaani, lenn ca ñay woroomi xel, ca ña nga xam ne dañoo géeju ci xam-xamu feq, li xul fihi, ngir wuute gi nga xam ne ëppal ko 8 rakka wuute na ko sunnat si sunnata silmahaali, sunnaas borom kawe ga di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mosu caa romb 8 rakka. Kon yow tamit bu ko ca romb, dañoo sib nga rombal ko loolee. Alayhi aska salawaatil waali, yal na yàlla wàcc ci jëmi yonent ba ngeen jaa teddi taraanga ak jàmm, yàlla may aji kowe, wala li te àggale ko ca ñooñ yonent ba, wa sax bi ak eggale ko ca saxaaba ya, wal ummati, te eggale ko ci mboolem xeetu rasulullahi jamii, mboole seem xeetu rasulullahi nag mbooy mboolem ku gëm yàlla, gëm rasulullahi, gëm alquran. Mu ne teraanga ak jàmm moom yàlla bu mu xel bu mu dakk di wàcc ci yonent ba ak saxaaba ya aku xeetam, maa faaxa fi ak ma ngay kowe soorus din kay boroom ak jub, mu tiix tey boroom ak topp yàlla, fi ak kookaa ngay kowe saa tuxyaani kay boroom ak bew. Te loolu mooy faral di am.
Ndax képp kuy boroom ak jub di boroom ak topp yàlla, yaay gën a féete kaw ci daraja fa sunu boroom kay boroom ak bew. Te feek kookaa ngay kowe boroom ak bew, yàlla bu yàlla dakkal di wàcce teraanga ak jàmm ci yenente ba ca saaba ya ca xeet wa, amin. Te loolu nag mooy faral di am. Kon ñaan googu day wéy ba addina jeex. Mu ne wa in yakun, bu dee nekk nga yow jullit bi nag di jaamu yàlla, jaamu yàlla ak naafila fi layli ci guddi, fal ijhaaru del biral njàng ma, dee ko wax ca kaw. Aw kaana mbaa nga nekk di jaamu yàlla, jaamu yàlla ak naafila fi nahaari ca bëccëg, fal israaru del yelu njàng ma, maanaam dee ko wax ndànk. Kon kuy naafila bëccëg ndànk ngay jàng, da ngay yelu. Kuy naafila guddi da ngay biral njàng ma, maanaam da nga koy wax ca kaw. Wakari xoo sib nañu jëfe naafila bu xayda subhin ginnaaw julleek suba. Alkalaam sib nañu tamit nga nekk fa di wax. Dañuy tere yooyu illa tulloo isam si ba keroog jant bay fenk ba dox 3 meetar. Xul waxal ne ahra rawaate na tamit almanaam nga nekk fa di nelaw, loolu tamit sib nañ ko. Mu mel ni kon da nga ne lu jaam bii def nag, mu ne la déglul lii ñu lay wax nii. Wa in tusalli subha, bu dee julli nga suba ba pare, fil jamaaha ci mbooloo, suma jalasta topp nga toog fa nag saakiran di tudd yàlla, li taaxa ngir toppe ko yàlla. Tudd yàlla mooy jàngal Qur'an, tudd yàlla mooy sikar, tudd yàlla mooy salaatu ala nabi, tudd yàlla mooy jàng ay xasaayit, ndax ay salaatu ala nabi ya ca ne ak turi yàlla. Mu ne boo jullee ci mbooloo ba noppi nekk fa di def loola, muy tudd yàlla moomee, illaa tulloo isamsi ba keroog jant bay fenk, yow jaab yàlla bi def loola kunta nekk nga mislaman mel ni koo xam ne xat ajja aj nga Makka, wax tamara mel nga ni koo xam ne tamit umra na fi saaka zaman ci jamono joojee. Am nga yoolab ku aj Makka yow mi def loolu, am nga yoolab ku dem umra yow mi def loolu. Bu dee bët bu set nga def ko, xamal ne bët bu set am nga yoolab aj Makka ak dem umra. Mu ne fa hafiz al mawla, sunu boroom dina wottu kookee nga xam ne moo doon def jaamu yàlla yooya, bisa atay nahaar ci diggante yaari cati bëccëg yi. Nga ne lan mooy yaari cati bëccëg yi? Mooy suba ga ak ngoon ga. Diggante ba bépp sunu boroom daf la cay wottu. Kafaaka sunu boroom dina la fegal maa lépp loo xam ne baynahuma nekk na ci diggante yaari cati bëccëg ya, muy digg bëccëg bépp ba mu jeex takk, sunu boroom dalay fekk min ittiraar ci lépp luy lor ab jaam. Kon lool rek jar na jaamu yàlla googu, am na njariñal addina, am njariñal ëllëxira. Mu ne waxtala foo wuute nañu nag fii nafli ci naafila al ndax toola gudd ak naafila ga ak guddal xiyaam ya, taxawaay ya nga guddal ko, ndax afdala loolu moo gën, aw kusra sujoodihi mbaa ndax baril sujoot ya moo gën te gàttal taxawaay ya. Mu ne ndax yooye ban moo ci gën almaram ca càkku téef la. Yenn woroom xam-xam ya wax ne wa baxduhum faddala saa, ñenn ja ne na lee gën, wal baxdu saa, ñenn ña ne lee gën. Ñee nee nañu guddal taxawaay yaa gën, ñee nee nañu baril sujjóot ya te gàttal taxawaay yaa gën. Wal kullu kenn ku nekk nag minhum ca woroom xam-xam yooyee Mustadilun ku am tegtal la ca la mu wax. Faxusan na nga jàpp yow mi jàng sa diine, waaye yépp a baax. Ndax fa kasratu sujoodi, baril sujood ya ca naafil la, tuksiru day baril in hitaat sippeeku ga nga xam ne ma ngi koy sippeeku ca jaamab Yàlla ba, zunoo bi naa sunuy bàkkaar. Bu nuy baril sujood ya day tax bàkkaar yi sippeeku ca nun, ndax saa soo sëggee di sujood say bàkkaar a ngay sotteeku. Fi xabari lësi, ci xabaari ka nga xam ne ëhët peek na xam-xam, ndax ne nañ isil musalli naka aji julli ay su maala saa su jengee yaayarlu li rukoo jëm ca rukoo, aw li sujoodi mbaa mu jeng yaayarlu jëm ca sujood, su boobaa mu boole ca saaxu doohin di boroom ak toroxlu, waxu soox tey boroom ak ragal Yàlla. Saa su loolee di xew ca julli ya, tanaasarat day tasaaroo di sotteeku min bayni aatixin tukkee ca diggante yaari paqi mbagg ya loxoo ca jullikat ba, bàkkaare dañuy jaar foofa di sotteeku, wa kattifi ak paq ya, muy paqi diggante looso ak mbagg ya, foofe la bàkkaar yay jaar di sotteeku. Mu ne foofe lay jaar sunu boo ay bàkkaaram di sotteeku. Fawza ak texe daal loo ñeel na jullikat bi, ndax loolee nga xam ne ma ngay sotteeku tudd bàkkaar, bu sëggee jàpp ci omam bàkkaar yaa ngay sotteeku, bu sëggee di sujoot bàkkaar yaa ngay jaar ca mbagg ya di sotteeku. Kon jullikat bi taxawaay ba day jur bàkkaar yu sotteeku, toogaay ya day jur bàkkaar yu sotteeku. Yal na nu Yàlla xiir ci jaamu Yàlla.